Digital am na it leneen loo xamante ne actualité la. Xam naa fii dañuy pëtëxlu rek dugg ci wàllum politique. Kii di Cheikh Niass wax ay kàddu fan yi, di doom ci Sidi Lamine Niass, jiite télé boobu di Walfadjri, wax ne Amadou Ba ci candidat yi moo ci gën a maîtriser état. Wax jooju nag ñu bëri am na nu ñu ko laam-laamee, am na nu ñu ko gisee.
Waaw, xam nga foofu mi ngi jaay Amadou Ba. Wax jooju mu wax, mi ngi koy jaay. Mi ngi koy xalamal. Gis nga mooy li ma la wax rek. Xam nga keroog bi ñu defee émission, dama ne pourquoi Pam Ndiaye balance. Pourquoi Pam Ndiaye, ma répété ko trois fois, pourquoi Pam Ndiaye balance. Gis nga li ne ci biir, kenn mënu koo wax. Parce que man am na yoo xam ne nit du ma ko def. Defaat ma ko, defati ma ko, defati ma ko. Sénégal yépp mer ngemb di leen jàppale. Ngeen wëlbatiku tey di gërëm Amadou Ba. Wala nga koy xalamal wala nga di ko tagg. Moom loolu moo dul devoiram. Xam nga luy devoiram? Moom mooy PDG Walfadjri. Jéem a fexe bu weer dee nga fay say salaire, jàpp say liggéeykat. Liggéey sa liggéey. Du avocat la. Mu dem ci métier avocat bi mu nekk, mais pas ngay dugg ci ay domaines yoo xam ne domaine politique la. Parce que Walfadjri moom rek lañ dese ci télé boo xam ni moom la ñuy dundee yaakaar. Moom la askan bi mën a seetaan te moo ñu mën a wax lu dugg suñu nopp. Mais su fekkee moom day génn di wax, moom warut a génn di wax. Waaw, parce que moom dund na metti bu nekk, te metti bi mu dund ñu bari fekk si nañ ko ci metti tam boobu. Waaw.
Bijou, affichel ma numéro yaay Adama yi, te benn numéro bi da ngeen ci jiimoo juumoon l'autre jour, defe naa mooy ban, ci ban lañ ji juumoon?
78 bi.
78.
681 12 61 ñu def.
681 12.
Dindi nañu numéro boobu sax. Dindi nañ ko.
Léegi ban ak ban?
Léegi dama baare numéro bi, indi bi jox naa ko Bijou, mi ngi ci biir.
Jox nga ko Bijou. Kon Bijou, affichel ma numéro yi nga xamante ne moom la téléspectateurs yi mën a jotee ki nga xamante ne moo di yaay Adama Sakho. Yaay Adama, démb it ñu am mbetteel. Waaw, defe naa ne sénégalais yu bëri am nañu mbetteel. Dañu jékki-jékki Ousmane Sonko ñu dugal ci page am ne il va se prononcer wala def déclaration bu 21 heures jotee. Ñu jékki-jékki gis Ousmane Sonko ci boppam di wax. Bi ñuy déglu wax ji ba ci yàgg, ndekete moom vidéo yi, paraît-il, defoon na ko depuis juillet. Ban jàngat nga am ci loolu démb?
Jàngat bu yéeme, jàngatu kiraama, jàngat bu yéeme. Xam nga am na lu ma la wax sànq. Gis nga Ousmane Sonko, toujours dama ko doon wax, dama koy wax, di ko wax, di ko waxaat. Toujours ma ne leen du nit. Su ma leen nee du nit, nga ne ma kon yaay Adama lan la? Mais daal xam naa ne du nit. Parce que lu tax du nit? Ndax soo mënee programmer sa tey, programmer sa suba, xam li war a xew suba, nga génn di ko wax. Kon fan nga mën a teg nit ki? Ah, kooku Yàlla mayu ko ñëpp. Mais li mu génn démb, man lu ma yéem la, lu ma jaaxal la, lu ma yéem la. Mais nag bettuma. Parce que dafa am nit ñoo xam ne Yàlla dafa am lu mu dëxañ ci ñoom. Gis nga Yàlla su la bëggee dëgg dëgg dëgg. Gis nga soo nit doomu aadama boo duggee ci sa 33 at, Yàlla bu la ciy faat te ngay nitu Yàlla, te ngay nitu Yàlla, nga jege Yàlla lool. Yàlla su la ciy baaxal foofu la lay baaxalee, su la ciy faat fa la lay faatee pour li des sa dund doo am bàkkaar. Bu naree boo naree dundaat, xaw ma dégg nga sama wax wala déet. Dégg nga sama wax?
Dégg naa la.
Gis nga ñaari képp koo gis mu génn àdduna ci 33 at, nitu Yàlla la. Moom mu dugg ci impôt et domaine ci 33 atam. Mu taxaw ne kan moo musa ne taxaw ne man ger na ma. Kan moo musa taxaw ne lekk na ma, muy xale bu ndaw. Te mënoon a jalgati. Kan moo mën a taxaw ne lekk naa? Kenn génnul ne lekk na. Kon kooku ku Yàlla bëgg la, ku jege suñu borom la. Kooku mu soo dee wut wàlliw na nga téye ci loxoom. Moom ci wàlliw la bokk. Ñaareel ba, mu xamoon lii lépp nag, xamoon fi ñu war a mujjee ak moom. Mu def vidéo am teg. Vidéo yi mooy vidéo démb yi. Te li mu ci wax yépp nit ñi gis nañu, nit ñi dund nañ ko. Mais ma koy ñaanal moom, Yàlla na ko suñu borom sàmm. Ak mboolum jullit. Macky Sall ci wàllu boppam moom tam, Yàlla na ko suñu borom sàmm. Ak mboolum jullit. Parce que gis nga réew dafay toll foo xam ni dañuy toog waxtaane ko. Suñu toogee waxtaane ko, dañuy trouver solution. Mais gis nga ni ñu bëgg a doxalee réew mi nii jëmul fu baax. Te wax naa la. Wax naa la, waxaat la. Ni ñu nar a doxalee réew mi nii jëmul fu baax. Te nii ñu defee nii ñoom seen biir, ñoomu neen ci seen biir di bëgg a jaxase carte gi. Am na leneen lu ñuy togg, te li ñuy togg dina ñor, te bu ñoree dinañ ko yekk, te buñ ko yekkee Sénégal yi dañ ko gis. Man maa la wax lii.
Mais
dañu bàyyi seen Deru bëy bi ñu deru bukki bi ñu sàngoo. Te ñu wane seen bopp. Gis nga, soo dëggoo, suñu borom da lay jàppale. Day ànd ak yow ci dëggu googu. Mais su fekkee da nga ñëw pour nax doomu aadama yi ak dëbbali njaan doomu aadama yi, Yàlla du ànd ak yow. Toujours da ngay def rek muy naax saay. Mais ñi nga xam dañoo def seen coalition yépp pour xeex Macky Sall, kenn dëggu ci. Nee naa la Macky Sall leen gën 10,000 yoon. Billaahi wallaahi wa taala, moo leen gën 10,000 yoon. Parce que nekkuñu yàpp, nekkuñu jën. Man maa dafa am nag lu ñuy togg, lu ñuy togg di ngeen ci xam dara yéen Sénégalais te yàggatul.
Mais Ousmane Sonko, ban jàngat la ñu mën a am ci moom jamono ji? Ndax démb defe naa ne Sénégalais yu bari am nañ lu leen bett. Ku toog naan dinañ ma jàpp, te bu ñu ma jàppee nii ak nii lay demee.
ci génnam Mooy li ma la wax rek.
Moo tax ma ne nangam, te moom am na jamono ñu bari, muy chroniqueur wala muy journaliste, dañ naan Ousmane bu ñu ko jàppee réew mi day tàkk, wala dafa foog ne bu ñu ko jàppee réew mi dafay tàkk wala yooyu noonu. Moom yaakaar na ne kenn mënu koo jàpp. Kon moom mi ñu yaakaaroon ne peut-être moom kenn mënu koo jàpp, moom ci boppam xamoon na ne dañ koy jàpp.
Mooy li ma la wax rek, gis nga, nee naa la Ousmane.
Parce que am na ñu bari ñu toog naan Ousmane doole ji mu yoroon moo ko jay, ni mu doon communiquer, doole ji mu yoroon moo ko jay, te fekk na moom bu de waxee li ci kaw, bu demee ci suuf xam na li peut-être mu ngi sóoraale leneen.
Doole jayu ko de, ku dëddu àdduna la nag. Ma xamal la leen ci Ousmane Sonko. Ku dëddu àdduna la. Ku dëddu àdduna, doole jayu ko de. Te Ousmane Sonko nekkul pour poosam, nekkul pour boppam. Ndax su nekkoon pour poosam du yegg si coono yi mu dund, mu dund ko. Bu doon pour poosam kese moo ko tax a jóg. Juñu nag day na borom xel. Du yegg si ci coono yi yëpp. Am déet? Bu fekkoon poosam kese moo ko tax a jóg, intérêt boppam kese moo ko tax a jóg, dund bii mu dund, yow bu ko fanaani prison de. Man mii toog bugguma ko. Keneen buggu ko. Lan moo tax mu di ko dund? Te pourtant fa mu nekkoon mënoon na fay dund lu mu bëgg lekk lekk, lu mu bëgg a naan naan, fu mu bëgg a tëdd tëdd fa. Mais su demee ba nekk ci situation yi, xëy na am na lu tax mu nekk ci situation yi. Mais nag Yàlla na ko suñu borom teggi.
Ñi doon wax ne Ousmane Sonko mënul politique nag.
Man la moo leen déggoo keroog, man wax naa ko fi suñu émission bi, nee naa leen moo leen dàq politique, ku leen dàq politique. Nee nañ mënul politique, feeñ na démb. Est-ce que lii kenn xalaatoon na ko? Est-ce que yow xalaatoon nga ko? Man est-ce que man xalaatoon naa ko? Ku la ne xalaatoon na ko waxul dëgg. Waaw, xëy na nag di nga am ñaaw njort ni kii sóoraale na ëllëgam. Sóoraale na dina fàggandu, dina am.
Waaye sóoraale na ko ba mu yegg fii.
Waaw, dina def kasetam wala mu def dara denc ko pour en cas ëllëg, pour en cas bu fi jógee tey. Parce que bakkan Yàlla moo ko yor. Mais xamal naa la leen na moom daal suñu borom may na ko. Te li mu ko may, may ko ñu bari.
Ah bon?
Maa la wax lii. Soo dajalee woon Sénégal gépp ba mu daj, soo ci wàññee 10 nit, ci 10 nit yooyu ci lay bokk. Wala soo ci wàññee juróomi nit, ci juróomi nit yooyu ci lay bokk. Kon xam nga ma Yàlla may na ko. Yàlla da koo may nag, nañ ko jàppale. Te Yàlla taal bu mu taal, nga sànni ca matt moo gën fay ko. Dañ jàppale te ñu jéggalante tey baalante.
Ayca, Ousmane Sonko ci moom lañ doon wax. Waaye yaay Adama, Ousmane Sonko nekkam kaso, am na li mu wax lu intéressant ci wax ji. Mu ne bi ñu toogoon di wax ñoom Macky wala ñooñu, am nañu d'accord ne nañ ko denc ba élection yi jeex, waaye am nañu d'accord ne nañ ko fa nañ buñ ko tëjee nañ ko teg ay daan yoo xamante ne 5 at wala 10 at dina ko tëgg ci kaso. Te moom ba ñuy wax loolu yëg na loolu noonu, yëg na ne ñu ngi préparé loolu ci moom.
Waaw, lu ko yëgal loolu? Lu ko yëgal loolu? Gis nga dafa am doomu aadama yoo xam ne, même bu fekkee nit ñëwul wax la, am na ñoo xam ne Yàlla dafay am lu mu dëxañ ci ñoom. Lépp lu nar a am, gis nga Yàlla dafa am doomi aadama yoo xam ne leen na sempi. Dara dina nar a am, suñu borom déy la ko nga xam ko. Loolu man mën naa ko wax. Yàlla dina la defal loo xam ni dara war na xew suba, suñu borom dee la ko nga xam ko, dëxañ ko, noppi ko. Mun na am suñu borom da ko koo dee, mun na am tamit nit a ñëw wax ko ko, lu nekk mi ngi si. Mais daal xam naa lu mën a am ba mën a am, moom Yàlla may na ko. Te Yàlla li mu ko may, bari na ñoo xam ne boo leen wàññi woon fii mayu leen ko. Te 10 nit yoo gis ci Sénégal gii, ci première 10 nit yi, moom mi ngi ci biir. Baatin bi ko suñu borom may, boo wàññee 10 nit ci Sénégal, ci biir 10 nit yooyu moom bokk na
Kon xanaa Ousmane Sonko sëriñ la?
Du ma ne, waxuma ni sëriñ la di Vito. Xam nga nitu Yàlla dafa am. Mun nga bañ a nekk sëriñ, mais nga nekk nitu Yàlla. Tey bu ma la tooñee, ma gis ko. Bu ma la defee dara, Yàlla du ànd ak man ci li ma la def. Lu may jéem ci yow, suñu borom du ci ànd. Parce que damaa jege suñu borom. Dafa am ñoo xam ne dañoo jege Yàlla. Vito, dafa am ñoo xam dañoo jege suñu borom. Te dañuy déew ak suñu borom. Dañuy wéet ak suñu borom. Te gis nga nit ñu mooy mel noonu, nañ leen di moytu. Gis nga soo leen moytuwul, ndéem yaa ngi gën a dem rek, yëfi di gën a metti. Am na fu mu waxee ci biir wax ji, te Te pourtant lii yëpp daf mel da koo xamoon. Tàllale na leen loxo ñoom ñëpp. Ñu nekk benn say. Dooleel seen bopp ñu dem, mais dañ ko beddi. Beddi boobu ñu ko beddi, suñu borom ne ko man duma la beddi, man maay ànd ak yow. Beddi boobu doomu aadama yi beddi ko. Suñu borom ne ko man duma la beddi, man maa lay tingoom, di la tingoom, di la tingoom ba fi nga bëgg ma teg la fa. Nañu bàyyi Sonko, nañu bàyyi Jomaay, nañu bàyyi nekk ci prison bi. Ku dul Sonko, ku bokk ci Sonko, ku bokkul ci Sonko, nañuy dawal yërmaande. Tant que yaa ngi dawal yërmaande ci doomu aadama, Yàlla di am yërmaande ci yow. Nañuy dawal yërmaande.
Numéro yi ngeen di jotee Yaay Adama mu ngi noonu affiché ci écran bi. Heure bu ngeen ko soxlawee vraiment ci wàllu liggéeyam, wàllu